Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rasidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santaat Yàlla bu baax ci fekkewaat jataay bi, di ñaan Yàlla mu nangu ko te bégal ci sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba, te defal nu ci lu kawe njort. Di sant bu baax it ñi doon jàng xasida, di leen sant bu baax ci pësteef bi ak njàngin wi wu wér wi, di ñaan Yàlla itam mu gën leen ci dëgëral ñoom it, te nangu lépp, te boole nu tuyaaba ji ak mbokk taaliba yépp ak mbokk jullit yépp. Ginnaaw loolu nag ñoo ngi yemoon ci keroog ba weesu, waxtaan nañ ci li aju ci ak taalibe. Téere bi ñaari xaaj la. Bu ñu waxtaanee bii ci li aju ci taalibe ba ca topp dañuy waxtaan ci ak ci sëñ bi. Ba weesu nag ci ak taalibe lañu waxtaanoon, tey noo ngi waxtaan lu aju ci sëñ bi. Ñoo ngi tolloon ci fi mu wax ne kama kaana allahu qiblatahu alwaxida xiinama yamuddu yadahu lissual wa kaana bihi ganiyan wa ilayhi faqiran wa qad radda bi suratin mufhimatin ala alladina kaanu yansaxuunahu birrukuni ila salatin lil istijdaai wal istirzaq qailan qaalu liyarkan li abwaabi salatini taxus jawaisa tugni kullama xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra alilmi waddiini wa aydan ganiitu bihi rabban waliyan yaquudu li maraami wa inni shaakirun wa faqiru. Foofu kon lañ tolloon keroog, mooy Sëriñ Tuuba benn jubluwaay la amoon, muy Yàlla subhanahu wa taala. Loxoom it kenn rek la ko daa tàllal, muy sun borom tabaaraka wa taala, allah sun allahu. Yàlla rek it la doyloo woon, te itam am koomam ci sun borom la nekkoon. Maanaam sun borom moo doon am koomam, maanaam li nekkoon ci loxo, li nekk ci loxo Yàlla moo gën a wóor fi moom li nekk ci loxo nit ñi. Wóote nun nga xam ne li nekk ci sa loxo nga denc ko ci gaal gi mooy gën a wóor ci yow lañ lay dig ca Yàlla te ñëwagut. Suñ moom la nekkoon ci loxo Yàlla moo gënoon, moom la gënoon a wóolu, moom la gënoon a wóorlu, moom la gënoon a wérlu ne am na ko ci li nekk ci loxoy nit ñi. Yàlla rek it la daa toroxlul, moom la daa aajowoo, ak ñàkkam it ci Yàlla rek la ko jëme woon. Loolu li koy firndeel mooy bis bi kilifa yépp daje bëgg koo fal ci wetu Lat Joor, te boobu Lat Joor moo nekkoon buuru Kajoor, te boobu buur xam ngeen ne am na doole, mooy président rek léegi. Ñu bëgg koo teg ci wetam na fa Mamour Anta Sali nekke woon di ko atteel, te boo lu bare bari ci xéewal da la ci dikkal. Xam ngeen ne nekk ci wetu président, nekk conseiller am, da ngay am xéewal yu bari ak buntu xéewal yu bare bari yoo xam ne dana dikkal, yoo xam ne du bokk ak boo ko nekkul. Rawatina nag boobu bu njëkk nga xam ne luwaa amul, buur yi luwaa tënku leen woon boobu. Buur yi fi nekkoon, sëriñ si boo gisee ñu daa ànd ak ñoom di maslaa ak ñoom, mooy ne buur yi booba dara tënku leen, te sëñ bu leen bu ënt ak ñoom mën nañoo xëy suba ñëw jàpp la, faat la, jël seen sa njaboot def leen di jaam, te du mujj fenn. Jaam yi nga dégg ñu di ko wax ci réew mi, ñaan diw mooy jaam sàngam ak dañ koo moom ak yooyu yëpp foofu la jógee. Dañ daa xëy Lat Joor boobu xëy na booba taxagul mu mujj gi sellal na, Lat Joor mujj na sellal lool, waaye njëlbeen gi buur loon comme yeneen buur yi rek. Daana wax ab dëkk ne dëkk sàngam ku fa fanaan ab jaam la, waa dëkk bi kër kër yi ñi mën a daw daw, ñi mënta daw toog, ñu def leen i jaam, nangu seen alal, def leen i jaam, di leen liggéeyloo ak di leen jaay. Ci jamono yooyu nag moo tax kilifa yu bari daa tànn di maslaa ak ñoom.
Ci anam goo xam ne du yàq ci seen biir dara. Maam Mor Anta Sali daana maslaa ak moom, waaye gis nga nu mu toon a dëkk ak moom ci benn dëkk. Fu mu mas a dëkk rek day wax ñu sancal ko ca wet ga. Bi mu nekkee bi Lat Joor nekkee kër Amadou Yàlla, xam nga da ko sanc, dafa ca Maam Mor Anta Sali boobu ma nga Pataar ca wet ga. Bi mu nekkee fii Cilmaxa dafa wax ñu sancal ko fii ci Mbàkke Kajoor, nga xam ne toujours du nekk ak moom ci benn dëkk, day nekk ca wet ga yor fa daaraam. Altine yaakaar naa wala am na bis boo xam ne ci ayu bis gi moom la daa dem ca buur ba di fa at. Bi mu fi jógee nag moom Maam Mor Anta Sali, Sëñ Tuubaa booba dañ ko maanaam sëñ Tayba wax nañ ni moo ko wax ca fañ doon denc Maam Mor Anta Sali bañ dénkaane ba noppi, ca la ko woo ne ko dañoo bëgg nu ànd ak yow dem ca Lat Joor ñu jaale ko ko, ndax ni mu demewoon ci moom dénk la ko itam bëgg mu teg la fa mu teg ko fa mu tegoon sa wajur. Sëñ bi ca jataay ba la leen sant ne leen njaal mi moom mën naa ne, waaye dem fa di nekk ci wetam moom loolu moom jéggal leen ma mënta maanaam loolu mënta ne. Def ci ab xasida goo xam ne da caa wax ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini, mooy dañ ne ma kaay ci buntu buur yi, kaay jeng wala boog kaay wut si buur yi, nekkal ci wetu buur yi, taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini, da nga ci amee xéewal yoo xam ne loo bëgg ci àdduna am ko. Loolu lañ ma wax. Fa qultu xasbiya rabbi, ma ne leen man Yàlla doy na ma, waktafaytu bihi, doyloo naa ko itam, walastu raadiya gayra al ilmi wa diini, maanaam lu dul xam-xam ak diine loolu gërëmuma ko, soxlawuma ko, yittewuma ko itam. Mi ngoog daal di gis nga foofu kon loolu day firndeel li ñu waxoon léegi ne moom ak ñàkkam ak wutam lépp ci Yàlla rek la ko jëme woon. Am na feneen foo xam ne dafa wax ne ganitu bihi rabban waliyan yaquudu li marami wa inni shakirun wa faqiru. Ganitu bihi rabban mooy Yàlla laa doyloo muy ab buur, moom laa jàppe buur. Xam ngeen nit ñi dañoo bari, waaye kenn ku nekk sa buuru bopp. Am na ñoo xam ni alal mooy seen Yàlla, am na ñoo xam ne seen bànneexi bakkan yi mooy seen Yàlla. Fi ne fuñ luñ mën a ne ak fuñ mën a ne dañ fexe ba tërwil ko ba jëme ba indiwaat ko seen bànneexi bakkan. Li Yàlla wax afa man ittaxada ilahahu hawaahu. Am na ñoo xam ne bànneex mooy seen bakkan, waaye am na ñoo xam ne Yàlla rek mooy seen borom, moom lañ jàppe borom, moom la ñuy dàkk, moom la ñuy dab, moom la ñuy wut. Ñooñu nag sëñ bi dafa wax ne man ci ñooñu laa bokk, kuréel boobu ñi nga xam ne Yàlla lañ jàppe buur, moom lañuy wut. Xaniitu bihi rabban mooy dama ko doyloo muy ab buur. Waliyan yaquudu li maraami, moom it mooy sama kilifa. Waliyan mooy moom laa jàppe kilifa, nga xam ne ci ay ndigalam lay wëy, ci ay tereem it lay moytu. Moo tax it yaquudu li maraami, lépp li ma soxla dana mi ngi ma koy jox, man lépp lu ma bëgg rek mu jox ma ko fa saasi. Xam nga suñu borom noonu lay jëflanteeg suñu borom. Li muy bañ mooy nga boole kook lenn, waaye bis boo ko doyloo sellal ko, maanaam raxoo dara ci jublu gi nga ko jublu, loo bëgg mu jox la ko. Alquranul karim foo ci gis radiyallahu anhum da cee teg waradu, maanaam Yàlla moom boo fexee ba mu gërëm yow da nga gërëm, dana la jox boo xam ni da nga am li mu wax yonente bi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, dana la jox ba nga ne doy mu ngoog. Moo tax sëñ bi ne moom man suñ borom laa féeteel, jàppe ko muy Yàlla, jàppe ko muy sama kilifa, moo taxit lu ma soxla mu jox ma ko. Yàlla xam ngeen ne mu wax ci Alxuraan, mu waxee ne alladi jaa bi sidq wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquna, da caa teg ne lahum ma yashaa'una inda rabbihim. Maanaam gaay bi nga xam ne dañ koo ragal dëgg-dëgg, ñoom lahum ma yashaa'una inda rabbihim mooy lu leen neex rek mu defal leen ko. Lahum ma yashaa'una inda rabbihim danaa wax ne mooy li sëñ bi wax naa kun fa yakun la ko Yàlla jox, mooy ginnaaw moom lahum ma yashaa, lool lu la neex mu fekk la ci, kookoy mooy am nga kun fa yakun rek, loolu mooy kun fa yakun.
Moo tax dalika jazaa'ul muhsinin, maanaam ñi dund ihsaan loolu leen Yàlla faye, mooy ñi nga xam ne dañoo jox seen bopp bu wér suñu borom te bàyyiwuñ ci dara. Yàlla nag soo ko wutee dana la natt, xool ba xam li ngay wax ndax dëgg la am déet. Te ni mosoo gis waaye Yàlla ju nekk ci xéewal rek ba ak dundam gépp mosoo ko gis fenn. Maanaam gis moo tax yonent bi daa wax ne ñi gën a rëyub cër waxtu ne ñooy rëy, ñooy ëpp nattu, ña ca topp topp ca, ña ca topp topp ca, ña ca topp topp ca. Moo tax yonent bi gis ngeen moo ëpp nattu ñëpp. Gis nga sëñ Bamba mi itam ginnaaw yonent bi xamee sut ku ko ëpp nattu, moom ak dundam mës ci am jàmm, mës ta am jàmm ci dundam. Xam ngeen ne maanaam sëñ Mamour Anta Sali moo fi nekkoon, mu nekk ci kilifaam, kilifteefam, te boobu daara lañ yoroon, boobu dund gi melut ni daara lañ nekkoon. Sëñ bi daana jàngale, nit ñi fonk nañ ko ni, waaye dundin wu metti ci lañ nekkoon. Sëñ Basiir gis nga wax na ci Minanul Baax Xadim, nee na sëñ Tuubaa moo gën a naqari dund, maanaam ak ngone, ndax moom daa ak ndawam da cee da beru rek, bokkut ak gone yi li ñuy def. Moo tax gone yi contre ko, ñoom it di ko sonal, di ko coono coono bu ne ñu daa ko teg. Mi ngoog bi nga xamee ne màgg na itam bokkut ak mag ñi fuñ jëm, mag ñi it contre ko, ñoom jàpp ne da bokkut. Moo tax moom moo gën a metti dund ci lépp. Gis nga tubaab yi itam tuumaal ko, jàpp ne moom day wut nguur wala dara ba tax ñu jàpp ko yóbbu ci géej. Gis nga géej gi ba mu fa dee juróom-ñaari at, du ñëwee ci réew mi juróom-benn weer la fi def, ñu yóbbu ko Mauritanie, ñeenti at la fa def, ginnaaw ñu yóbbu ko Thiès juróomi at, ginnaaw ñu yóbbu ko Jurbel 15 at yoo xam ne résidence surveillée lañ ko def, muy ñu kon mu génn dëkk ba. Sëñ bi li jafe li xoromu ci mbiram mooy moom fa su yéenee ñaan tubaab yi maanaam ñu autorisé ko mu dem Touba, te bëgg naa dem Touba waxtu ne. Moo tax am na bis boo xam ne wax ne ni génn na ba Xuru Mbàkke, ñu dëpp si ko ay alkaati lañu ñu dëpp ko. Bi fi sëñ Mamour Anta Mamour Jaara jógee, ñu bokk lépp ñoom ñaar, wax na ne bëggoon naa dem ci denc bu waaye muy ñu ko ci Mbàkke. Masalan dundam gépp ab coono la ne, maanaam waaye Yàlla bala mu laa tànn jox la mbir ay mbiram, faaw mu teg lay natt. Loolu lépp day dugg ci nattu suñu borom tabaaraka wa taala. Mu teg ci nag wa inni shaakirun wa faqir, maanaam ab santkat la. Sëñ Tuubaa ab santkat la. Fi ne coono yi ñuy wax yépp boo seetloo moom jëppewu ko ay coono, xéewal la ko jàpp goo xam ne da ci daa sant Yàlla. Moom sëñ bi yoon wi itam yoonu sant la ko def. Nga xam ne murid yi mu njëkk a yar, nga xam ne jedduñu benn yoon aw yoonam, ay santkat lañ nekkoon. Lu leen mën a dal dañ ciy gis xéewal, waaye duñ ci gis ab coono, duñ ci gis lor, wetu xéewal ga la ñuy gis. Xam ngeen ne suñu borom tabaaraka wa taala lépp lu am rek moo la ko teg, lépp loo gis rek xam ne moo ko jëf moom suñu borom, te lépp it xéewal la. Yaa dul xam ni xéewal, maanaam fi xéewal gi, wet gi ci xéewal gi nekk. Mu wax ci alxuraan ne wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batinatan. Masalan lépp xéewal daa am xéewal yu fés ak xéewal yu nëbbu. Dinaa ko misaal ci léeg-léeg waa ji nga xam ne tey masalan feebar da ko dal ci tànkam masalan wala ci loxoom, muy feebar boo xam day yéeg. Am na feebar yoo xam day yéeg, nga xam ne dañ docteur dañ wax ne bu ñu dëggu tànk bi mën naa dem ba ci jëmm ji, te boo dootu neexatee faj, te boo bu yéegee ba ci bopp bi da ngay faatu. La ngay gaaw lijjanti moo ñu daggal la tànk bi. Docteur ba nga xam ne moo lay daggal tànk bi nag, xam nga ne li muy def ci yow métti na moom, dagg jàpp sa tànk di ko dagg, loolu métti na, waaye teewul da nga koy sant ci waxtu yi mu ko dagg, ndax xam nga ne lii bu ko defut maanaam musiba moo lay dal. Loolu nag mooy moom la gaa yu baax yi gisee mboolem nattu yeeg coono yi, noonu lañ ko gisee. Dañu gis ne lii day li gën ci ñoom, moo tax Yàlla teg leen ko, waaye bu amutoon sax lu ko raw mooy ñëw. Moo tax foofu lañ ne. Moo tax sëñ moom loolu la gisee woon lépp. Gis nga tubaab yi bi ñu ko jàppee yóbbu ci géej gi, asiru maa al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Masalan moom jàppiwut boppam ku tubaab yi jàpp, maanaam dafa jàpp ne moom Yàlla ci boobu moo ko jubloo natt rek jaare ko ci Tubaab yi. Wa faqir, faqir itam bu ko sëñ bi waxee jublu ci ñàkkuk àdduna gi, liñ jublu mooy alfaqru ilallahi, mooy aajowoo jëm suñu borom, yëg ne waxtu ne yaa ngi aajowoo sa borom. Xam ngeen ne dinaa koy misaal lu bare bari, jaam bi su Yàlla tiyee loxoom ci moom day daal di seey, waxuma la faatu waaye day seey, dara du fa des. Maanaam waxtu ne Yàlla moo lay yónnee mboolem fi ne kattan yeeg xam-xam yeeg li nga li nekk ci yow lépp Yàlla la ko yónnee seconde par seconde. Dinaa ko misaal ci fi mu gën a leere mooy lu mel ne nelaw. Nit ki du def lu may tëdd rek gëmmu ay bëtam ne tuut mu yëg ne nekku. Maanaam bu demee ba noppalu ba noppalu ba noppalu nga yeewuwaat yëgaat ne yaa ngi fi, masalan nga xam ne yow yóbbuwoo ko indiwaatoo ko itam. Yii ci des yëpp noonu demee ba ci wax ji ngay wax da nga yëg ne yaa ngi bëgg a wax, gis ne wax jaa ngi génn, gaa ngi koy dégg, waaye xamu fu muy jaar ba génn ak nu muy def, te ne mënoo ko expliquer. Même sa loxo bi nga yëkkati itam noonu la demee, da nga jekkee gis ne yaa ngi bëgg a yëkkati loxo bi, gis ne mi ngi jóg, li nga ci bëgg a def yaa ngi koy bëgg a def, mi ngi def, waaye xamoo noo koy def fi ne. Mboolem li doomu aadama yi jëfandikoo lépp noonu la, ba ci xam-xam bi nga am ne da ngay toog bëgg a fàttaliku mbir, gis ne ñëwaat na, waaye xamoo lu ko fa denc ak noo ko fa denc. Te ne moo tax gaa yi Yàlla yi dëgg-dëgg duñ ndamu ci ab xam-xam, duñ ndamu ci lenn, ndax xam-xam mën ngaa xëy suba bëgg koo indiwaat rek mu réer la. Alxuraan bi mën nga ko mokkal benn bis nga bëgg koo tari, dem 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 doo mën a dem, mu réer la. Moo tax Yàlla waxtu ne lépp moo la ko yoral, di la ko yónnee seconde par seconde. Ñàkk googu nag ak aajowo googu ñu aajowo Yàlla, loolu la sëñ bi junj foofu. Faqiir jubluñ ci ñàkk alal. Waxoon naa ne itam faqiir googu moom la ñuy wax ubudiya, mooy woyoflu fi kanam sa borom rek. Loolu sëñ bi ci la yaroon mag ñëpp. Maanaam ab murit bokk na ci màndarga yi ñu ko daan njëkk a xàmmee mooy ak woyof. Murit du rëy, du rëy rëylu, du yëg boppam, du yëg ne dara la. Li ma koy misaal lu bare bari, sëñ Bay Jaxate li mu wax ne fee jant bay fenke ak fii mooy xaloo soxe ji, yilif ko ak laxasu yelwaane laa yemale. Parce que loolu moo yemal ci ñoom ñëpp, yilif adduna bépp, doon président adduna bépp, ak li laxasu ci mbedd yi yelwaan ak sikkar moom lañ yemale. Boo gisee itam doon naa ko misaal ci borom Darou Mouhty, xam ngeen ne doon naa wax bayitam yooyu nga xam ne ci mujjam ci la ko wax, ci li ma jàpp lu mën a xew ci ak wéradi ko daloon ci la ko def. Bayit yoo xam ne fekk na booba sëñ bi gërëm na ko bu yàgg, gërëm loo xam ne mooy lettre bi nga xam ne ñëpp gis nañ ko, mi ngi fi wax ne mata taqaw aynuka ala hadihi alxuruf fa tayaqan bi anna katibaha radin anka ridan la suxta baadahu abada. Maanaam da caa teg ne ko maanaam ngërëm loolu sax Yàlla ci moom moo la gërëm, dama la ko jotle rek. Ngërëm loo xam ne du mer du ci topp, duutu mën a mereti. Te masalan loolu la gaa yëpp doon sàkku, sëñ Tuubaa gërëm leen. Sëñ bi yëmul ci ne ko gërëm naal, dana ko Yàlla ci moom moo la gërëm. Teewul bi mu demee ba tëdd ak wéradi dab ko, dafa am ñetti bayit yu mu ci def yoo xam ne sëñ Mahmoudan moo ko nettali. Maa ngi ko jëlee sëñ Mamoor moom sëñ ko moom koso. Waaye gis nga ci biir bayit yi day wax ne ilaahi laa tuwaaxidni bi dambin qad janaynaahu, suñu borom maa ngi lay ñaan bàkkaar yi ma def bul ma ko jàppe. Ubaydan daa jawan warham lahu faghfir xataayaahu, maanaam jaam laa boo xam ne bari naa ay mbir, ay njàqare ki yëf, waaye nag ma yërëm, te it bàkkaar yi ma def ak njuumteeg yëpp nag ma ko jéggal. Kasiran yashtaki xuuban ilayka asma shikaahu, yàgg naa laa jàmbat sama bàkkaar yeeg sama mbir yi, moo tax maa ngi ñaan nga déglu ma tey, nga dégg ma ba fajal ma tey, faral ma boolem bàkkaar yi ma mas a def. Bi maa qad xusta min fadlin gadan yuhdika daxawaahu. Lii maanaam lu rëy la ci ku mel noonu, maanaam borom Daaru Muxti ak fi mu jaar fépp ak sëñ bi nga xam ne ak moom it ak dundam, maanaam moo nit koo xam ne dañuy wax ne mësta mooy Yàlla, loolu la ko ñëpp seet, maanaam mësta mooy Yàlla, nit koo xam ne xamee sut fu mësta mooy Yàlla, mu yëg ne moom ay bàkkaar la fees ak loolu mooy li ñuy wax ubudiya, nga xam ne Yow loo mën a am dara joo mën a am it doo yëg dara ci sa bopp. Loolu la sëñ bi doon def ci mag ñim àndoon ñëpp. Loolu lañ jublu ci faqir, loolu baat boobu lay tënk mooy ubudiya. Wa aydan ya rabbi in aataytani fa sukru wa in manata faridan wa sabru. Day leeral rek wet gi fi ñu toll nii, dafay leeral sëñ bi nim doyloo woon Yàlla ak ni mu ko bàyyee woon boppam. Bayit wii mu mujj wax da koy firndeel, yaa rabbi in aataytani fa sukru wa in manata faridan wa sabru. Mooy suñ borom soo ma joxee ma di la sant, soo ma xañee nag teewut ma gërëm la boole ko ku muñ. Masalan loolu ba tey ci wakkiirlu fi suñ borom bàyyee ko sa lépp, foofu la ba ne mooy yow bu la Yàlla joxee nga sant, bu la joxut it nga gën a sant. Gërëm moo raw sant. Li kenn ci gaa yu baax, yaakaar naa Cheikh Abul Hasan Saadili laa koy jaawaleel. Benn waaye dafa ñëw ci moom ne ko, mu ne ko ci lu waaye da ko laaj ci lu ngeen ne. Waa ji ne ko nun dey ñoo ngi ci buñ amee sant, buñ amul nag di muñ. Mu ne ko loolu de xaj yi nekk suñu dëkk bi ci loolu lañ ne, maanaam bu ñu amee sant, bu ñu amut muñ. Masalan boo amut da nga war a weesu sant, da nga war a gën a gërëm, xam ne ñàkk gi nga ñàkk moo gën. Loolu la sëñ wax wayin manaata faridan, maanaam bu fekkee ne xañ nga ma itam teewul damay gërëm, gërëm moo raw sant, xam ne xañ gi ma xañ da mooy li gën. Mu teg ci ne inni ila naafi'i alwahaabi muftaqirun wa lam akun li siwal mughni bi muftaqiri. Bay doo daa gën a firi leer ñu doon wax rek. Inni ila naafi'i alwahaabi muftaqirun mooy man Yàlla laa aajowoo, maanaam soxla lu ma keneen daanaka. Dinaay wax lu bare bare ne Sëñ Tuubaa li ko war a tubaab yi, maanaam doxinam wi nga xam ne ak li nga xam ne xam nga ak ñàkk ak soxla lool ci xol lay ne, waaye sëñ moom dafa feesoon ba àgg ci cër yi, ñàkk gi mu ñàkk soxlaa kenn dara. Boo tubaab yi ni mu daa jëflante ak ñoom day mel ne ku leen faalowut ak ku leen doyadal. Dinay wax ne boo gisee dañoo wax ne biñ ko waxee, biñ ko woowee ca Ndar, daanaka xawuta nangoo wax ak ñoom, ne yorub kamil mu ñëwee li mu njëkk a def mooy di julli ay rakka ba mu neex ko mu yor kamilam di xool, ñu ne ñii kii dañuy fontoo, maanaam dañuy jàpp ne moom da leen di doyadal ci loolu, fekk loolu mooy ab bindam. Maanaam ba maanaam nekk di xoolee ko wax ni toog te defoo dara, loolu xalatu ko ci dundam moom Sëñ Tuubaa. Ñaar bi itam ñoom lañ doon wax amul njariñ, ndax dañ ko wax naan ko dañ ko doon tuumaal, da leen ne bu ngeen indee kama ko tuumaal ma tontu leen, continuer ci njàngam. Maanaam bu ñu waxee wax ba àgg mu ne li ngeen wax de su ngeen indee ka ko wax mu mën a wax ak yéen wéyal ci njàng ab kamil. Doxalin woowu ak xeeti jëfin yooyu moo taxoon tubaab yi daanaka mere ko ba sonal ko coono bi bépp. Ndax ci njëlbeen ngoom ñoom ci moom teel na nga xam ne kii liñ koy tuumaal defu ko, waaye ni mu doon jëflante ak ñoom ak doyadal gi mu leen doyadal, nangu leen jox loxo. Man Sëñ Tuubaa mës a jox ab loxo tubaab ab yéefar, loolu yëmul Sëñ Tuubaa, maanaam mës a nangoo jox loxo ab yéefar, maanaam ab loxo mu ëppale na ko ku gëmul Yàlla. Loolu bokk yooyu yëpp, yooyu bokk na ci li gënoon a metti tubaab yi, ba tax na coono yi yëpp coono fayu doyadal googu ñu mu leen doyadal moom lañ jóg. Moo tax moom ñoom it ñu yóbbu ko dëkk yu sori yoo xam ni sonal ko fa coono yoo xam ni taxul mu dellu gannaaw. Fi ne gis nga sëñ Tuubaa, sëñ Basiru li mu nattali ci Minanul Baaxil Xadiim ba mu nekkee fële ca Gabon, nee na am na bés koo xam ni camp bi ñu nekkoon muy askar bi, am na bés koo xam ni kilifa la ci tubaab yi, aleykum salaam, kilifa la ci tubaab yi ñëw, nee na waa camp bépp, maanaam waa soldat sépp génn di ko màggal, di ko jox cër. Waaye nee sëñ bi fi mu toogoon nee na yorub kamilam gëstuwut sax xool ko. Waa ji ñëw na bu ko jox loxo mu faalewu ko. Nee na waaja nag mer, kilifa ga mer, jàpp ne da ko bëgg a doyadal. Mi nga sëñ Bassirou nettali na ca maanaam coono yu bari yuñ ko teg foofa ngir xeeti jëfin yooyu rek mu doon jëflante ñoom. Loolu lépp nag la ko indi du ceegéen da leen ko bëgg a def, Sëñ Tuubaa du nit kooku, waaye lim ci maanaam li nekkoon ci xol bi mooy doyloo gi mu doyloo Yàlla, nga xam ne xalaatuta wut fenn wala gestu jëm ci kenn ku may suñu borom. Loolu moo dem ba seet ci jëflanteem bi muy jëflanteeg nit ñi.
Moo tax loolu mooy li mu wax ne inni ila naafiil wahaabi muftaqirun walam akun li siwal mughni bi muftaqiri. Waaw, ku dul Yàlla daal aajowuma la, soxlawuma la, Yàlla rek la yittewoo. Gën na ko leeral ci li mu wax ne laa ashtaki durra lil maxluqi mujtadiyan min baadi kawniya abdallahi bil fiqari. Maanaam lor duma ko jàmbat mbindeef, xalaatuma ko, dara jot ma ba ma di ko jàmbat benn mbindeef, neen loolu duma ko def. Sëñ Tuubaa loolu it bokk na ci li gën a yéemu ci moom, mooy mësta dem ci ay docteur. Am na bayit yoo xam sax dama ko mokkal, waaye day moom docteur ak faju ni mësu ko def. Sëñ Basiru nee na bu ko dara masaa dal ñëpp dañ ko yërëm, ndax lam daa def ci ak jaamu Yàlla dara du ko ca wàññi. Sëñ Basiru nee na mas naa fekke, loolu lépp mi ngi ci mënul baax xadim, mas naa fekke ak taab gu ko daloon, waaye nee na bu koy bomb da nga yaakaar ne loxo bi saxut ci moom, da koy bomb bomb deret ji génn ak dëtt bi, te teewul muy continuer di ko bomb. Am na foo xam sax sëñ Basiru dañuy wax ne ko daa àgg ci di wax loxo bi naa ko bu la neexee nga deretal, bu la neexee nga génne lu la neex, waaye man Yàllaa ma digal ma bomb la, faaw ma bomb ko. Mi ngoog yooyu yëpp nag daa wéradi gi ko yi ko daa dal mu sëñ Basiru àgg na ci wax ne moom mësta teqali ko ki wéradi, maanaam coono bi yëpp dafa àndoon ci yaram waxtu ne ci wéradi la daane. Daana ko sonal nag ba du mën a te ma lu mel ne li mu nett li sëñ mu dañu ni natt na ko moom bi nekkee fële ca Mauritanie gànnaar, am na bés wéradi gi sonal ko ba xawta mën a yëngal benn cër, waaye teewut fu ñu noddee dana ne ñokket jàpp dem ca jàkk julli. Mujj nag ñu yërëm ko ci coono jóg boobu ak jàpp googu, ba mujj ñu ne ñu mànkoo ñoom ña fa nekkoon ne nañuy bàyyi nodd gi, nañuy nodd ndànk ci jàkka ji. Bu ko defee buñ jullee ba noppi xamal ko ne ko julli nañ, mu julli moom fa mu ne. Mi nga loolu nag lépp mooy lor ji nekkoon ci yaramam te xalaatu ko jàmbat mbindeef, te itam dara mënta tax mu bàyyi lam daa def ci jaamu. Mu teg ci ne ilayka yaa xayra wahaabin madatu yadi fil barri wal baxri saxir lii dawil asari. Maanaam yow suñu borom, loolu day gën a firndeel li ñu waxoon lépp rek. Ilayka yaa xayra wahaabin madatu yadi, yow suñu borom yow laay tàllal sama loxo. Fil barri wal baxri saxir li dawil asari, mooy fu ma mën a nekk rek, fu ma mën a nekk sama loxo moom yow laa koy tàllal. Anna amuddu yadi lil xalqi mujtadiyan la daa idan qalbu kullin saarakal xajari. Masalan sama loxo bi nan laa koy tàllale mbindeef yoo xam ni amuñu, mënuñu, tenewuñ ma ci dara, may jéem a sàkku ci ñoom dara, loolu xalaatuma ko. La daa idan, maanaam rawatina fii ma nekk ci biir noonu yi, sa biiri noonu tubaab yi nga xam ne xaw mënuñu dara, xamuñu dara. Xalbu kullin saarakal xajari, seen xol yi baaxut, nga xam ne seen xol yi moo ki doj ñooyam, dara dugg ci, kenn mën leen a waar. Te teewul sëñ bi am na ñu ci dugal ci lislaam moom, am na tubaab yoo xam ne jot nañu jëbbalu, jot nañoo tuub, mu tuubal leen, waaye ñëpp ci ñoom ay benn, loolu ay benn benn la rek daanaka, ñëpp ci ñoom kenn tuubu ci, ndax seeni xol moo wow te dañu yàgg ci tooñ ba tax Yàlla nattoo leen, mënuñoo xam dëgg, mënuñu ko gis. Am na feneen foo xam da wax ne maddu yadi li xayri dil jalaali indi min addalaali wal idlaali, maanaam sama loxo ma di ko tàllal ku may suñ borom tabaaraka wa taala, kooku ak réer laa ko jàpp, ak réer laa ko jàpp, ak réeral itam la ca kañ koy tàllal mu koy nangu moom loxo bi. Masal moom Yàlla rek la daa ñaan, lépp lu mu soxla itam ci Yàlla rek la koy sàkku. Li mu wax ne ida massani durrun aw yaxtajtu ad'uhu du'aan xafiyan ba'da man laylu qad daja, su ma lor jotee wala ma aajowoo dara dama koy woo moom suñu borom tabaaraka wa taala ci guddi gi, ba'da man laylu qad daja, bu guddi gi sore ma tàllal ko samay loxo, te lu mu ko ñaan du taxaw. Maddu yadi ila siwal mughni ibtidaa fi sirri wal alani indi i'tida, parce que loolu ak tooñ la ko jàppe, maanaam tàllal loxo kenn ku ma Yàlla, kooku ak tooñ la ko jàppe. Loolu mas na ci indi xaalis boobu ñu ko doon dajale, xam nga ne bu nekkee ak ci loxoy tubaab yi Tubaab yi kuñ mas a jàpp dana am ñoo la warlul ak lekk, xam nga maanaam prisonniers yëpp dañ leen jox ñuy lekk. Moom sëñ bi nag daa mel ne tubaab yi mësuñu ko jox genn lekk, moom mësu ko nangoom, lenn lu jóge ci tubaab yi mësu ko jëfandikoo. Moo tax mu am ay jamono yoo xam ni maanaam ñoom dañ ko doon jox li, maanaam liñ ko doon jox ci lekk dañ ko defoon muy xaalis ñu koy jox. Yaakaar naa 3 dërëm la ñu wax ne moom lañ ko doon jox. Ñu seet ne buñ ko masaa jox du ko jël, da koy sànni. Bu ko sànnee nag gaa ñi soldaar si jël ko. Te am na sax ñu ci net li dama xam waaye loolu nekkul ci minal baax ni wala kii, dama dégg ñu ne moom maanaam kii leen jiite woon soldaar si daa seetlu ne bu weer jotee soldaar yi dañuy kenn ku ne lay bëgg a ñu jox la xaalis bi nga jox ko sëñ bi, ndax bu demee bu ko sëñ bi sànnee nga jël ko. Nee na mujj ki jiite woon soldaar yi xalaat ne nañ ko dajaleel, xëy na 3 dërëm daa tuuti, buñ ko dajalee ba mu bari dana ko nangoo jël. Bañ ko dajalee ba mat 100 dërëm wala lu ko jege, lu ko manqué tuuti, nee na mu ñëw fekk ko fi mu toog, tàllal ay loxoom, mu wax ko ne ko maanaam wax ko baat yoo xam ne day tekk ne li ngay maanaam li ngay sàkku mi ngi nii, xaalis bi alal ji dikk na. Bi mu ko joxee sëñ bi da ko koo sànni kenn, mu dal nag ci jëpp waa ji tepp ko, jëbi tepp ko, deret ji tàmbali tuur. Tubaab bi mer kalaam mi woo sëñ bi ñu war koo àtte ca tribunal ba. Cheikh Ahmadou Waldul Hasan téere bi mu def ci tukki sëñ bi wax na ca ne maanaam sëñ bi fañ ko woon ca tribunal ba ba muy dem, bis bi ba mu jotee sëñ bi dem na ay ab kilomètre la, sëñ bi soxla daanaka nat li ay kilomètre la bokk biir bërëb bu sori la, sëñ bi dem fa di wuy ji tribunal. Tubaab bi nag ba muy dem ci yoon wi dañ ko këf, kenn gisatu ko, maanaam kenn lañ mujj gis tubaab boobu, xamuñu daa am lu ko lekk wala déet. Ci la mujj daanaka kenn nangutu doon chef ci bërëb boobu. Ba ki ñu wax waa ji Duudu Ma Mbay moom ab poste ci poste bi doon liggéey, ab agent poste rek la woon. Ba mu gisee ne kenn nangu faa nekk foofa, moom mu ne mën na faa ne, maanaam pour mu nekk mu jiite, moo xamul canton, chef de canton lay doon, xamul lu mën doon, waaye bërëb ba daal maanaam poste bu mag la woon, waaye mu jën tubaab yi kenn nangu faa nekk. Moom Duudu Ma Mbay nag mu nangu ñu yóbbu ko. Bañ ko fa yóbbee kooku nag moo sonal sëñ bi coono boo xam ne kenn mësu ko dégg, lu ne def loon na ko sëñ bi daanaka, maanaam daanaka suuxatloo ay garab yii saa mu naa ko tey nga suuxat dër bi lu sëñ bi wax yii saa mu di ko wax yoo xam ne kenn mënu ko dégg. Duudu Mbay moo tax yàlla natt ko mooy moom foo ko yàlla nattoo mooy doon rëbb benn bis di dóor aw rab far dóor waa ji mu àndaloon, dóor ko bal, ñu teg ko ci ay daan ba jële ko fa. Mujj gi wax na ni ak mujjam daana dem ginnaaw kër di ko lekkat ngir daa mujj dof daa mel. Xam nga waaye ci gàttal rek dangay yëg foofu li ma nekk lépp, da nga ci yëg ne sëñ bi mësta soxlal tubaab bi dara, xaalis bi ñu ko daan jox mësu koo jël, mësu leen a geesu. Loolu mooy bayit yooyu. Yaa rabbi inni madattul yawma yadi ilayka wa arumu sawma an maddiha ila siwaaka abadan faliyasuq difa munaaya adadan nawaytu anni la amuddu li ahad siwaaka sarmadan yadda ya ahad. Loolu bëri bi bari la ko wax, mooy maanaam ñu wax rek mooy sama loxo xalaatuma ko tàllal kenn, te it maanaam loxo bi day woor ci loolu, woor ci sàkku ci keneen leen ku may suñu borom, loolu xalaatuma ko. Loolu mooy maanaam moom nga xam ne wax nañ ko ay yoon. Moo tax mu teg ca ne hakada kaana tawakkuluhu ala llahi wa iktifaauhu bihi fa huwa waxdahu alladi yanfau aw yadurru yu'ti wa yamnau wa huwa alganiyu wannaasu ilayhi fuqara wa istijdaau gayrihi dalalun min almustajdi alladi yatawahamu anna gayra allahi yujdi wa idlalun lilmustajdi alladi qad yadunnu igtiraran annahu yamliku nafa aw iddurra li nafsihi aw li gayrihi. Dafa wax ne sëñ bi ak wakkiirloom foofu la nekkoon, ci wakkiirlu ak doyloo yàlla, nga xam ne lor ak njariñ Ci Yàlla rek la ko daa séentoo. Mësta jàpp ne kenn mën naa jox kenn dara ku may Yàlla, wala kenn mën naa xañ kenn dara ku may Yàlla. Yàlla rek la doyloo woon. Te it dara wax ne nit ñëpp dañoo ñàkk aajowoo sunu borom tabaaraka wa taala. Moo tax mu jàppoon ne tàllal sa loxo di sàkko ci nit dara, loolu ak réer la. Maanaam yow miy def, yow mi koy sàkko yaa xamul, ndax boo xamoon di nga xam ne kii sa moroom mbindeef la, yorul dara. Loolu nag maanaam ak waay bu kawe la yëg ku xëy suba bëgg a bàyyi maanaam kii dina nga am jafe-jafe. Maanaam sëñ bi Yàlla ko dimbali moom li mu wax sëñ Basiru nettali ko ci Minanul Baaxil Xadiim mooy moom nee na sëñ Basiru nee na da ginnaaw tukki bi da ko wax ne ko maa ngi sant Yàlla ci mosuma dolli ku ngëm, maanaam naka jekk ngëmum daa mat sëkk àgg ci àgguwaay ba. Sëñ Basiru ne kon loo fi war a dolli ko ci tukki bi? Ne mu ne ko yu bare bari àgg ci Yàlla ak maarifa ak yu bare bari yoo xam ne sëñ bi lim na ko. Moo tax sëñ bi foofu mu toll ci tolluwaay ku ko joroy doo dem, maanaam waaye nag da nga koy xam nag, maanaam bi li ci am solo mooy nga xam ne Yàlla mooy joxe. Nit ñi ay jaarwaay lañ yoo xam ni li la Yàlla jox day jaar ci ñoom, te it war nga leen a sant ndax ci ñoom la jaar. Ndax yonente bi moo wax ne man lam yaskuri naasa lam yaskurillah, maanaam bokk na ci cant Yàlla nga sant jaaruwaay yim jaarale xéewal yi agsi ci yow. Nekk noonu si li mu wax ne ki lay joxit, maanaam ki jàpp ne moo lay jox kooku da lay réeral wala dafa sànku di sànkaate. Loolu it maanaam mu am solo la, mooy nit ki bu fekkee ne mooy dimbali morom ja rek, maanaam bu fekkee jàpp nga ne yow yaay dimbali nit ki wala yow yor nga njariñ loo mën a defal kenn, yow it yaa ngi ci sànkute, maanaam sa pas-pas des na, sa ngëm am nay rax, am na ay sikk. Moo tax kon loolu ci gàttal ngir ma jeexale foofu, ngir fekkee am na laaj ñu mottale ko. Maanaam liñ ciy dégg nun mooy ni nun mënagunoo àgg ca jëfe lii ñu doon wax nii léegi, waaye nañ ko xam ci sunu xel, xam ne Yàlla mooy joxe lépp loo amit daa jaar ci nit ñi, waaye Yàlla ca la jóge. Dinaa koy misaal ci soo amoon mbokk mu nekk Italie wala feneen Amérique, yónnee la xaalis bu bare bare bare, jox ko nit mu indil la, waa ji ñëw jox la ko ne la sa mbokk sàngam diw sàngam moo la jox lii. Kii la ko jox moom di nga ko sant ndax moo ko indi, nangu ko toggoo coono indi ko. Waaye nag ka ngay gën a sant mooy ka la ko yónnee. Xéewal yépp noonu la demee, fu mu mën a jaar rek Yàlla la ko yónnee mu jaar ci nit ñi. Di nga sant nit ñi mu jaare, waaye nag ka ngay gën a sant mooy Yàlla. Waaye nga xam itam ne Yàlla rek mooy joxe, Yàlla rek mooy lori. Coono boo mën a amit ak lu mën a xew rek Yàlla ko dogal. Loolu murid bi da koo def ci xelam ba keroog mu mën a àgg nag ci jëfe ko jëfin woo xam ne day dëggu ci moom. Li feeg yaa ngi koy def deflu rek nga xam ne dëggugut ci sa jëflante, loolu sikk lay doon ci yow. Maanaam li feeg mënagoo koo jëfe bu wér ba nga yem ci xam gi tey jëflanteeg sabab yi sa kem kattan. Loolu it moom la sëñ bi daa digal. Sëñ bi daana wax ne man am naa jagle yoo xam ne bu leen ma ci roy. Loolu daana ko wax lu bari bari. Moo tax fekkee am na laaj mas naa taxawlu foofu. Fekkee am na laaj am des na waxtu des na.
Sëñ bi mu nekkee Jolof, ndax tubaab bi dañ ko daa am ñu ko boole ñu koy gàdde wala dafa nekkoon noonu ci coobareem noonu?
Jolof moom daa mel ne maanaam ci loxoy chef de canton yi la nekkoon, ya yilifoon yi, loolu lay nuru bopp. Waaye teewul nag lu mën a xew rek tubaab yi ñu ngi ko doon contrôlé, ndax benn maanaam foofu juróom benn nit la ñoo ko daa gis ci bis bu ne. Ba mu nekkee Jolof maanaam bis bu ne juróom benn nit ñoo ko sañ a gis, nga xam ne juróom benn nit ñoo ko daa gis par bis. Ñaar ba itam maanaam mboolem la fa daa xew lépp am na ñu koy nettaliwaat tubaab yi. Dama xamul nu ñooñu ñu siwilu lañ doon, ñu daan nëbbutu wala boog dañ daa feeñ. Waaye maanaam boo demee ci archive tubaab yi dañuy gis ne bis bu ne li xew ci bis bi lépp dañ la koy nettali ci sëñ bi, ñi fi sëñ bi gisee la, ñi fi waxee la, lam waxanteeg ñoom lépp lañu nettaliwaat. Loolu Benn tubaab yi am ay ndaw yoo xam ne dañoo fesoon wala boog ñu làqut. Tubaab yi nag waxtu wu ne dañ moom fu suñ mësa ne daanañu wut ay ndaw yu nekk ci biir nuru yu taalibe tey nettalikat yoo xam ne moom tubaab yi lañ fa nekkal. Loolu moom waxtu wu ne daana am.
Parce que gànnaar tamit noonu la demoon gànnaar.
Gànnaar sax moom amoon na fa, gànnaar sax wala rawee sax, ndax gànnaar it fi ne tubaab yi niñ nekk woon, niñ yilife woon Sénégal noonu lañ yilife gànnaar.
Daa lu may dégg ci waa Makka ak Madina seen lu fa xewoon ba dañ ñëwoon def délégation ci sëñ bi di sàkku ci li ba sëñ bi defal leen ci defal ñaan leen daal suñu borom teggil leen loolu. Noonu daal laa xamul nu mu demee noonu. Suñu Musaa Ka daal indi na ko ci ay kii ba sëñ bi sax bind leen ak xasida. Waaw, danaa xool ba xam am nga ci.
Waaw, loolu de man li ma ci teewlu mooy daa mel ne maanaam ba léegi xam nga ñoom waa kilifay Makka ak kilifay Madina ci mujjug sëñ bi daanañ jokkoo ak moom. Jokkoo gi mi ngi aju ci bind, dañ daa bindante leetar rek ci xew-xew yu fa xewoon, ñu sàkku ci woon ci moom ñaan, sëñ bi ñaanal leen ci mu saafaro. Ñoom it bi sëñ bi fi sëñ bi ñu génnee ne sëñ bi, maanaam bi ñu déggee ne sëñ bi génn na àdduna, ñu bindaat lettre defaale ca seeni njaal ak seeni maanaam xasida yi, maanaam yoo xam dañ ci marsiya di ko ci wax. Wax nañ nag ne boobu mooy wahabi yi bi ñu door a ñëw foofu, wax nañ ko ñoom, ndax xam nga ci jamono yooyu soriwut ak biir bi wax ak wahabiya bi ñu dugg biir Arabie Saoudite. Wahabiya Najd lañ dëkk. Najd mooy fii Riyaad ne mooy ca kanam, bokkut ak Makka ak Madina gox bi ñu ne. Ñoom nag tubaab yee leen dooleel mooy li wér. Ñu yore ngànnaay yu bari bëggoon a fexe Arabie Saoudite gépp ñu dugal leen ci seen biir atte. Nañ ko doon defee nag dafa métti, mooy dañuy dugg ci dëkk daanaka faat ñëpp, daanaka maa mu ko xaw a kii ñu faat la, maanaam mutasawifa yi moom rawatina daanaka kilifa yi tasawuf yoo fa nekkoon ñëpp faat nañ leen daal. Dañ lu leen daan dañ ko la def yu ñaaw. Ñii nag biñ leen déggee wax nañ ne booba ca lañ tiit yónnee ci sëñ bi ak fu ñu xam rek di sàkku ñaan, wax nañ loolu. Man nag lettre bi gisoon naa ko, mi am naa ko itam, dama ko gëj a xool ba xam xëy na ñoom dañ def sabab.
Suñu Musaa Ka bind na wax ne juróom-ñaar lañ wax na itam xasida gi suñu ko bind jox leen.
Waaw, xasida gi moom siiw na, mooy xasida gi ñu jàng ahlal madinati minni sarmadan lakumu abqa salaamin, loolu mooy xasida boobu.
Léegi ba gànnaar itam, gànnaar Mauritanie dañuy wax ne sëñ bi wakkaan xaqan fa la ko waxee. Dañuy wax ne sabab bi am nañ ci nit ñoo ko lu leen daloon woon wala lu leen sonaloon daal. Ci sëñ bi wakkaan xaqan defal leen ko ba sa loolu jeex.
Waaw, loolu moom loolu sëñ Mat Lamin natt na ko, wala sëñ Basiru natt, ñoom ñëpp natt nañ ko, yaakaar naa sëñ Basiru sax moo ci gën a natt li. Mooy ni booba xaba maanaam xam nga Mauritanie itam li xewoon Sénégal moo fi nekkoon, mooy ay buur ak ay nit yoo xam ni dañ daa dal ci kaw nit ñi di leen sonn. Rawatina ba fa tubaab yi nekkee daa am ñoo xam ni lu mel ne sëriñ yi yenn xaadir yi dañoo gisoon ne ñoom ñoo war a jihaad ak tubaab yi. Waa kër Cheikh Maawul Aynayni ak njabootam bokk na ñoom dañoo gis ne ñoom tubaab yi dañu war a jihaad ak ñoom, ba ñi nga xam ne nanguñu woon a jihaad ak tubaab yi dañ daa dal seen kaw ñoom it, jàppale ne ñoom dañoo ànd ak tubaab yi ci suuf. Moo tax réew ma li ñuy wax fawda moo fa amoon. Daanaka ku fa mos a yor alal ñu nangu ko, ndax ñi nga xam ne ñooy saay-saay si dañoo raaxaloon ci biir situation boobu nga xam ne kenn amul jàmm. Benn bis nag dañoo wax ne xabaayil yi, maanaam xabaayil yi xeeti giir yi ñoo daje di sàkku si ci sëñ bi mu ñaanal leen ci li xew ci réew mi. Ba ñu ñëw nag ci guddi fi ñu fanaan, wala boog kenn ci ñoom damay fàtte tur bi, loolu lépp sëñ Basiir yaakaar net na mu ngi ci mel baaxare. Sëñ Basiir nee na am na ci ñoom koo xam ne wala sëñ mat sëñ sëñ mat sëñ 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 Moustapha Lo daana ko nettali lu bari bari, wax ne kenn ci ñoom dafa gént bi ñu agsee ci sëñ bi rek, sëñ bi jox leen xasida goo xam ne da ko tënkee wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Moom da ko gént ci guddi. Bi ñu xëyee suba nag ba ñëw nag ba nuyoog sëñ bi, bi ñu waxee ba àggal rek sëñ bi dugg ci biir génne xasida gi jox leen, tënkee ko wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Moo tax loolu ci sabab boobu la ko def. Léegi dañoo xamul moom fa saase la ko sëñ bi way ba mu duggee ci biir, wala boog daa fekkoon mu way ko, wala lu mën a xew. Sabab boobu loolu moom mooy wa kaana haqqan ci loolu la am.
Benn laaj moom la.
Bismillah, bismillah.
Gabon damay dégg ñu ne kenn du fa lekk ganaar.
Gabon kay damaa xoon ba xam wér naa wala wér. Damay dégg itam ci sëñ bi la bàyyi ko loolu ak loolu mel daal, am na luñ ci nettali daal, dama wóorul daal ba xam am nga ci leer wala.
Loolu woowu ma ci lenn lu leer. Loolu dégg naa ko di nga ko dégg rek, waaye yaakaar naa Gabon moom mënuñu ñàkk lekk ginaar réew mi yëpp. Loolu yaakaar naa moom, yaakaar naa faaw ñu lekk ci. Ah, ñu koy wax de, xam nga dañuy wax ne am daa am ay ginaar xaw ma yu sëñ bàyyi woon yoo xam ne, waaye daal loolu daal wax dëgg Yàlla awma ci lenn lu leer.
Ñaan naa am ko fa lekk naa da ngay wàcce ak yooyu daal am.
Loolu de awma ci lu leer moom.
Day jéglu baax.
Yaa Yaxya xudil kitaaba bi quwwatin ak laa tuqaddimu bayna yaday illahi. Laa tuqaddimu bayna yaday illahi de moom gaañ yàgg nañu wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli, mooy maanaam yonente bi bul ko jiitu ci dara. Loolu nag bari na ay déggin, ñenn ñooy wax ne li Yàlla tëral ci Alxuraan wala muy sunna si yonente bi, li yonente bi jëfe ci sunnaam, loolu bul ca jiital sa xalaat, maanaam bul jël sa xalaat di ko teg ci kaw loolu. Waxtu ne li Yàlla tànn na nga ko tànn yow, na nga ko jiital ci sa xalaat yépp. Li yonente bi tànn itam muy sunnaam na jiitu ci say xalaat, maanaam bu jël sa xalaat teg ko ci kaw xalaatu yonente bi wala dégginu yonente bi wala bëgg-bëggu yonente bi. Loolu dañ ko wax foofu. Teewut nag gaa yu baax yi nga xam ne ñooy mutasawifa yi, ñoom danañ ci wax yeneen kii, mooy ci wàllu yar danañ ci ballu loo wane ne ab sëriñ it loolu bokk na cëslaay yi nga xam ne day tegtale ne ab sëriñ it waroo ko jiitu ci lenn, ab sëriñ waroo ko jiitu ci lenn, say xalaat it waroo ko jël teg ci xalaatam. Waxtu ne sayalal say xalaat ak say bëgg-bëgg ci biir xalaatam ak bëgg-bëggam, te waxtu ne bëgg-bëggam moom ab sëriñ dafa war a nekk bëgg-bëgg Yàlla ko yonenteem. Maanaam buñ juyoo rek Sëriñ Tuubaa day wax ne nekk fa ñukk moom wuti keneen. Fa man ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu, wax na ko ba tey. Loolu laaj léegi beneen bi nag xam naa moom maa ngi koy jégalu, mënuma ci wax lenn daanaka.
Sëñ bi daa taxaw leen sëñ mag wala def lu bari wala.
Ah, loolu de moom ba tey mënuma ci tontu daanaka, xawma ci du bari. Xam naa ne armée daana ci dem, daana ci dem di ko siyaare ji. Te it waaye bu dee njaaree moom xam nga ab génnam daa bëri wutoon, moom guddi la daa génn ndax nit ñi ñoo ko sonaloon. Wax nañ ne daana doxantu di wër kër gi, waaye mujj gi da ko bàyyi. Foofu sax dañoo mujjoon wutal ko barrage boo xam sëñ mët la bi nee na junj na ko, mooy dañoo wutoon maanaam loo xeetu grillage boo xam ne fi muy dox nit ñi duñ fa agsi, ndax fu masaa taxaw nit ñi sonal ko. Sëñ mët la bi ne am na jamono àgg nañ ci ba maanaam bëggoon a barkele ñoom ba far xori ko xamu ba deretam génn. Moo tax ñu mujj defal ko barrière boo xam ne dëkk yi armée la nag daana fa dem, waaye guddi lool dafa la dem bu ñëpp tëddee dafa la dem.
Waaye taxaw ci moom
Taxaw ab néew moom man dégguma ci nett li daal bu ma wala fàttaliku ma ci dara daal, fàttaliku ma ci dara, fàttaliku ma ci dara. Xanaa ci li sëñ Mat Lamin wax ci géej ga, mooy soxna soosu, soxna si ko daa indil xewal fonk, nga xam ne sëñ bi coom moo wax ne bis bi mu ko gisee mooy bis bi mu faatoo ba mu di ko taxaw. Foofu soxna mel na ni moo ko jullee moom. Waaw, soxna Fatou Sa moo ko dugal ci bàmmeel, loolu wér na moom ci Jolof.
Waaw, moo ko dugal daal. Moo ko taxaw wala.
Jullee gi nag mënu moo ko wax dëgg Yàlla uma ci xam naa daal moo ko dugal ci bàmmeel moom, waaye nag dama yaakaar na xaa moom sëñ Tuubaa nekkee keneen ku fay jiite la xam moom, maanaam loolu moom yaakaaruma ko. Maanaam sëñ Tuubaa ci bi maanaam kenn ku ko mas a jiite ak julli xawma ko. Fi mu ne sëñ Balla Coro yaakaar na wala sëñ Balla Coro, xam nga bi sëñ bàyyee jàkka ji ca njaareem, moom loo xam ne na jiitu, na dem jiite mbooloo waaye diiru sëñ ba di jiitu di mën a génn moom mooy jiite. Dégguma fenn fuñ nettali kenn ku jiite sëñ bi Loolu mosuma ko dégg xanaa.
Ci Njaareem.
Ci Njaareem, wax Njaareem boobu.
Voilà, ñoo xam benn mu jaddit dana amaat ci jamono wala déet? Mu jaddit.
La jox.
Xam dana wax jamono.
Amaat jamono.
Waaw, mu jaddit de moom yonente bi moo wax ne maanaam suñ borom yab'asu inna Allah wala kama qaal, mi ngi ci sunan Abu Daawuda, yonente bi wax ne inna Allah yab'asu ala ra'si kulli mi'ati aamin man yu jaddidu laha amra diiniha. Maanaam dana ko yab'asu ala ra'si kulli mi'ati aamin ala man yujaddidu lil ummati amra diiniha wala diinaha, beneen riwaaya, ay riwaayat yu bari. Mooy 100 at yu ne Yàlla dana yebal ku yeesal diine. Yeesal diine nag kenn mën na ko def, waaye mbooloo mën na ko def. Fi mu ne maanaam ab daayira ci boppam mën naa yeesal diine. Yeesal diine du dara lu may jàngalewaat diine ci anam boo xam ne bu dana dëppoog na ko Yàlla bëgg ak yonente. Loolu mooy yeesal diine.
Jàpp naa ne xanaa même sëñ bi ku génn
ko. Ko gën naa wala
sëñ bi ñaan. Sët yu baax yooyu xam ne yeesal diine.
Waaw, sëñ bi loolu ñaan na ko sëñ bi.
Benn nag ñu bëree bëri ñoo xam ne dañuy yeesal.
Mi ngoog, baarakallahu fiik, loolu leer na. Mi ngoog, waaw, diine daal, diine moom du màggat, diine du màggat, waaye nit ñi maanaam niñ koy déggee mooy moo dul baax le rek. Fi mu ne Yàlla ba mu dalee yónnee ay yonente ba léegi noonu la demee. Fi ne te yonente yi fi ne bu fi duggee diir su néew mbir mi tasaaroo, mu yónni beneen yonent, kooku it bu fa nekkee dana ko leeral ba ñëpp xam ko, waaye diir bu néew bu fi jógee mbir mi jaxasowaat ci bopp nit ñi. Moo tax bu fi yonente bi jógee itam ginnaawam waxtu ne Yàlla day yebal ay gaa yu baax yoo xam ne ñooy yeesalaat mbir mi. Bu dee njëlbeenu lislaam itam bi fi yonente bi jógee moom boobu dañuy wax ne léeg-léeg benn xaaj mooy yàqu ci diine. Masal li njëkk a yàqu ginnaaw yonente bi mooy politique, wàllu politique. Ndax yonente bi xam nga dafay jógee, Seydina Abubakar wuutu ko, Seydina Omar topp ca. Seydina Omar ci jàkka ji lañ ko dóoree paaka mu faatu. Seydina Ousmane moom it këram lañ ko gaw 40 fan, maral ko mara xiif xiif ba sonn, ñu doog ko fa fekk caw ko ay jeesi. Te ay jullit ñoo ko def. Gis nga waa ji ko caw jeesi yi dafa juróom-ñeenti jeesi la ko door, ne juróom benn yi dama ko def li wacci lay, ñett yi xaw ma da ko def xaw ma nag. Masal ginnaawam Seydina Omar a toog, Seydina Omar ci jàkk ji lañ ko fekk moom it jam ko jeesi, jam ko paaka wala jeesi. Ibnul Muljam moo ko faat.
Fa muy jullee fajar.
Ñun de xanaa sëñ am xanaa gis ne ndéem Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu waxee ay wax yoo xam ne da ko wax ngir gindi ñu ak ngir leeralee ci Alxuraan, muy xadis yooyu mu def. Te gannaawam ma gis ne xadis yooyu dugal nañ ci yoo xam ni bokk ci ak yoo xam ni soppi nañ ko ba mu xaw a doy waar lool. Ba teewut sax borom xam-xam yi def nañu téere mustaxlaxaat xadis yi, waaye teewut ba tey te am na werante yu bëri bëri. Dem loolu noonu amee ci yonente bi alayhi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ma ko gisee noonu ma xam ni kon sëñ bi kat loolu la Maxtaar loolu noonu war na noo teel a jóg ba nga xam ne xasida yi dañ ci taxaw, ndem nun moom la nu am, dañ ci taxaw taxaw goo xam ni duñ dem ba lanu nit ñi dugaloon ca waxi yonente bi Ñu di ko ci dugal.
ñu dugg ko.
Ndax maa seetlu ne maanaam jëmmi bind gii ñuy def sax ne dañuy bind rek te ku jot bind bind mool, jot bind mool, te dañ ciy bind li Cheikh Khadim moo ko bind, li Cheikh Ahmad Bamba moom li Cheikh Ahmad Khadim. Loolu maanaam waroon murid yi waroon nañoo jug taxaw goo taxawaay goo xam ni kenn du sañ a mool benn xaside lu dul ne da cee am ndigal. Loolu nag moom lan moo ñu ciy jàppale nun ban cee mën a taxaw daal.
Ban mën ci taxaw. Loolu moom lu am solo li nga wax lu am solo la, mooy daanaka lu daloon ci yonente bi boo seetloo dana feeñaat ci Sëñ Tuubaa. Maanaam fi ne wax yonente ba, wax yonente bi ginnaawam nit ñi dañ cee dugal a dugal. Am na koo xam ne da wax ne moom 300 xadis ak nangam la fent wutal ko sanat ne diwoo ma ko nett li Seydina Omar nett ba yonente bee ko nga xam ne moo ko moom dane ma maa ko fent. Nee na li ma jublu nag mooy bëgg nit ñi góorgóorlu, maa ne bëgg nit ñi góorgóorlu la jublu.
Loolu it moo am ci sëñ moom Yàlla dimbale na ko lim bindal boobu moom téere Masaalikul Jinaan moo ko bind. Maanaam téere yi mu bindal boobu moom kenn mëntu ca dugal dara moom. Waaye yi ñuy nettali yooyu foofu lañ koy jaarale. Sëñ bi Tuubaa nee na nangam te loola yow xamee sut ku la ko nettali. Même yow boo wéree fi ne ña la nettali xamoo ñu doon. Loolu moo ci bari. Xaside yi itam gis nga xaside yi day am koom léegi booy móol gaa yi di ko wecc ko bu ko defee xaside gu ne maanaam léegi da nga koy génn. Moo tax bari na xaside yoo xam ne ñenn ñi dañuy wax ne yi bokku ci sëñ bi defu ko. Am na yoo xam ne dañoo xam ne sëñ bee ko def te defu ko, am na yoo xam ne dañ naan defu ko te moo ko def masalan, yëpp da ci am.
Ba ci mbaa mel ni ba ci waxtaan yooyu nga wax sax, ba ci waxu sëñ mag bi rek daa mel ni mat naa taxaw, daa am taxaw sax seet loolu, ndax daa mel ni gars yi dañ ciy wax léegi wax ne sëñ bi neen nangam rek, sëñ bi waxoon na nangam béréb sàngam, comme ni nga ko waxee noonu da cee bëri lool lool sax, da cee bëri lool ba ci ak loolu la.
Waaw, mi nga loola bari wax. Léegi loolu nag li ko saafara moom gisuma ci lu weesu maanaam murit bu rek loo ci mën ci nga def ko rek. Xam ne daal sëñ Tuubaa moom ñëpp ko war a liggéeyal, te liggéey bi dara ëpp gënu cee màgg fex ba sàmmal ko lam nekkoon, dara bañ ko rax.
Xasida googu, xasida kii sax waay, xam dañ li rabbi xaafiri zanbi lana qabili tawbina li tawbina tawbatu nasuha.
Waaw, tawbat na so
Dama dégg sëñ kii xasida, sëñ Musaa xasida ne sëñ bind ko.
tawbat seen laja seen sa xasida. Ah, tawbat na so day ñaar, waaye gii wax ne xamdan li rabbi xaafiri dambi lana boobu man jàpp naa sëñ bee ko wax ji nur na mu waxi sëñ Tuubaa.
Ay ñaar la.
Donte nag am na ñu jàpp ne maanaam sëñ Elaaji daa mel ne moom la wax ci téere bu An-Nahjul Qawim, dafa wax ne moom sëñ Moustapha Xasida la gis mu jàpp ne sëñ bi defu ko. Ñeneen ñi dañuy wax ne li tax ñu jàpp ne sëñ bi defu ko mooy sëriñ yu bari yi mu fa wax fir li sayxihi wa sayxi sayxihi wa sayxi saaka sayxi summa sayxi, sëriñ yu bari yooyu rek jàpp ne sëñ bi amu ko. Ak li mu wax ne li ma xasaytu bil fajri bil farji ay waxin yooyu, waaye waxinu yooyu moom gis naa ne maanaam loolu rek doyut ci tegtal ne sëñ bi def ko. Moo tax nag yooyu yëpp daa ajowaat gëstu, daa aje ñoom nit ñoo xam ne seen yitte moo war a doon mooy gëstu rek mbindum sëñ bi ak seet maanaam gëstu daal, daa aje daal nu gëstuwaat, nu delluwaat ci gëstu.
Man laaj naa ko sëñ Allaaj, moom laaj naa ko waaye lii nga wax, waaw, daa mel li nga wax la ma wax.
Bu wéree waaw, seen laaj lu mu ci jàpp moom da jàpp ne moo ko def.
Waaw, ba fa jógee it ñëw sëñ Bas xel kom laaj ko moom it loolu la wax.
Man de jàpp naa defu ko.
Daa mel ni sax ci benn bis bu la ca guddi gi laa ñëw ci sëñ laaj ko, waaye
Yow ko yow li nga jàpp kon mooy moo ko def rek.
Man jàpp naa defu ko sëñ bi.
moom
Jàpp ko ne moo defu ko,
Waaw, defu ko de.
daa mel ni ba ci sëñ Abdu mi sax mu ko laajee loolu la ma wax, jàpp na ne moo ko def ak sëñ Bas xel kom.
moo ko def. Nur na waxi sëñ moom wax dëgg Yàlla, maanaam waxin wi itam wax dëgg Yàlla rooxa, maanaam waxi ku ko mën a wax rek waaju baax la. Masalan waxinu gaa waaju baax la moom, maanaam dara gënu ko kaw itam ci jéggalu Yàlla.
Waaw, daanaa ko
Waaw, maanaam jéggalu xasida ak jéggalu la xam nga dara gënu ko ci kaw itam. Te it gis naa Ahmadul Xasan moom téere bi mu def, Ahmadul Xasan moom la sëñ bi njëkk a jox wirdu murit, bind téere yu bari sëñ Tuubaa, waaye téere bi mu def ci wax wàllu ci wàllu jéggalu, bi muy indi li sëñ bi wax ci wàllu jéggalu, xasida boobu la ci indi. Waaye loolu day tegtal ci ne sëñ bee ko def, ndax moom it mën naa gis rek ñu jàpp ne ñu di ko wax. Waaye aji xam naa yooyu yëpp daa aji gëstuwaat.
waaw
Yàlla na Yàlla defal tawfeex. Mu ne waxtu jot na bu bii di ñëw bu soobee Yàlla.
waaw.
Tey dañ doon waxtaan ci wet gi aju ci sëñ bi, bii di ñëw ñu waxtaan ci lu aju ci ak taalibe. Yàlla na Yàlla defal tawfeex yi. Jotaay bi am na solo, nii ñu ko def nii am na solo lool, mooy waxtaan la rek. Moo tax lu waay xam ci li ñuy wax lu ca wér nga indi ko, ñëpp jariñoo ci, mbokk taalibe yëpp jariñoo ci. Yàlla na Yàlla defal tawfeex yi, jege sëñ ba te nekk ci ngërëmam, te yal na Yàlla sorele mboolem li wérut, Yàlla na ko Yàlla sorel ba duñ ko gis duñ ko xam. Waaw, li wér daal moo yal na ci Yàlla saxal daal ci daraja sëñ Tuubaa. A'uudu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahiim. Maliki yawmi ddin. Iyyaaka na'budu.